Assisté à la clôture des assises des daara, dafa daal di am kàddu gu am solo bu mu wax. Mu ni dinañ taxawal ab comité de réflexion chargé d'étudier une mesure radicale d'interdiction de l'accès à l'internet aux mineurs moins de 16 ans. Donc lii nekk ab annonce bu am solo. Xamaa am na peut-être mën na dem ba mujj gi comité boobee bu nu waxtaanee ba tënk nu taxawal ab projet de loi boo xam ne daanaka Sénégal moom gone gu fi amul 16 at dootoo mën a utiliser li nga xam ne nag moo di internet. Moom nag nee na loolu defu ko pour xañ leen li nga xam ne nag moo di liberté, mais daf ko def pour aar ak protéger li nga xam ne nag moo di ndaw ñi. Daanaka genre situation yi am na réew yu bëri yu ko daal di teg pour rek protéger li nga xam ne nag moo di ndaw ñi, ndax gis nañu anam bi nga xam ne moom ne utiliser lii di internet fii ci réew Sénégal, mais aussi ñenn ñoo xam ne daanaka foofu na ñuy jaar pour influencer li nga xam ne nag moo di ndaw ñi, di leen xërtal ci loo xam ne amaan na tey jii lu bon la.
Waaw Alaaji, xam nga fu mu toll nii, lii gën a sonnal nit ñi ci àdduna, keroog rek ñu ngi koy waxtaanee sunu kër. Samedi passé, xaw ma samedi, xaw ma dimanche. Parce que dañoo toog nii ci salle bi. May nettali sama nijaay ni mu meloon bi ñu nekkee temps booy. Paa bi tàng ba xolal. Feeñ tele. Kenn mës ta gis lu mel noonu. Ñu xam nga sama nijaay duñ ko doon woowee paa kolaade. Paa métti.
Pas métti.
Paa métti lañ ko doon woowee. Xolal paa bi sadik. Ñu ragal, mais nag loolu ñun daf ñoo tere def yu bare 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 bëri bëri yoo xamante ne ñun sunuy ndaw, sunu moroomu ndaw dañ ko doon def ca jamono jooju. Te ñun musuñ cee jaar.
Wallaahi.
Ba tey jii nii ñun ñi am na yu bëri yoo xamante ne sunuy moroom ñu ngi koy def, te Yàlla mu ngi ñu ciy musal a gum. Te ñu ciy ñaan mu dëkk du ñu musal, parce que te kat Alaaji, arrivé moom départ baax na, waaye arrivé la Yàlla di gën a seetlu.
Wallaahi.
Li ci gën a ëpp solo. Ma koy wax ñu ne ñun yar ñu dafa yomboon. Xam nga ñun ñooy génération bi nga xamante ne ñun la génération ay 90 ak yooyu jëm kaw, ñi juddu 90, 91, 92, 93 ak 94 ak ñooñu, mooy génération bi nga xamante ne Alaaji mos nañ ci génération bu mag bi. Mooy ñun ñooy génération de in the middle, li anglais naan la génération du milieu. Ñun ñooy la génération du milieu. Ñun mos nañ ci temps bu yàgg ba lañ doon dund ba pare nag ñëw tombeel la génération 2000 liñ nekk di dund, ndax ñun dund nañ jamono tombé nañ. Xam nga léegi xale yii di màgg nii mënatuñu màgg sans wifi. Wala peut-être nga doon nga dëkk fu soree soree, wala nga dëkk foo xamante ne nàngam. Mais am na xale yoo xamante ne dañuy juddu rek fekk wifi. Juddu téléphone la ñuy foowee. Yaa ngi dégg, juddu ordinateur portable. Juddu fekk télé. Donc ñoom ay wifi, ay télé, ay portable, xeetu mbir yu mel noonu, ñoom cours normal de la vie la, dafay bokk ci ñoom. Léegi nag loolu génération bu njëkk ba, sunu ñoom yaay yi, loolu bokkul woon seen dund. Xamuñu woon wifi. Xamuñu woon internet. Xamuñu woon yooyu. Mais génération bii di ñëw nii, wala bi ñu tombeel nii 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 nii, ñoom yooyu yëpp dafa bokk cours normal de leur vie. Da ngay judd seen kër am wifi, nga am téléphone, nga am lépp, di connecté wu, di dugg Google, di dugg lii. Ñun nag Alaaji, ñun danoo mos ñaar yëpp. Ñun danoo tomb génération boo xam ne amuñu woon wifi, amuñu woon téléphone, ndax ñun ba ñuy ndaw génération boobu la woon. Ñun amuñu woon wifi, amuñu woon téléphone, amuñu woon internet, amuñu woon dara. Ñun lan la ñu amoon? Sunuy kaye ak école ak sunuy xarit ak paa yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu doon yar, ak télévision bi. Ñun li gën a garaaw ci la ñu daan def Alaaji mooy seetaan yaa ma gën a xam yooyu noonu.
Yooyu yan?
Yooyu te yooyu day fekk DVD ñëw, DVD soog a am. Yaa ngi fàttaliku DVD?
Non, seetaan yooyu man.
Waaw, bi yaa ma gën a xam ni ñoom kii xam nañ chaîne yooyu. Xam nga canal bi ñu soogee ñëw, dafa am chaîne yoo xam ne moo tuddoon Bul Xool. Xamoon nga Bul Xool?
Déedéet.
Non, amoon na chaîne yoo xamante ne moo tudd Bul Xool. Waaw, léegi chaîne yooyu nag dañ ko doon codé, dañ ko doon codé. Waaw, Bul Xool yi dañ ko doon codé. Léegi ñun suñu genre gi, yaa ngi dégg, man ak Tafa, bàyyi ba bañ a wax lii balaa bay ñi paa bi rey ma.
Da nga daan décoder affaire bi.
Da non, daan nañu xam ko ni.
Waaw, wala RTL 9. RTL 9 jamono yooyu minuit, 0 heure dañ ko doon tëj tamit, xaw ma lan. Ñoom mos kimis xam nañ li may wax. Ñun lu gën a garaaw ñun sunu sama mu xolal.
Xoolal Cheikh Fall naan RTL 9.
Waaw, ñun xoolal. Sunu sama mu def lu garaaw. Ñun loolu la woon ci ñun. Sunu ñun loolu moom mooy sunu sama mu def lu garaaw sunu temps booy. Lu gën a sadik, lu gën a garaaw. Li ñu def ñun ci sunu àdduna mooy seetaan Bul Xool. Buñ ko defee dañuy làqatoo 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 ba sunu àdduna yàqu. Parce que lan la? Amuñu woon téléphone. Kër ga amutoon wifi. Amuñu woon dara loo xamante ne mën na am influence extérieure. Ñun génération boobu la ñu tombel nag wifi, mais cette génération là, peut-être mieux wala xaw ma lan la nu ma koy waxee. Peut-être heureusement ou malheureusement.
Wallaahi.
Xaw ma heureusement la ou malheureusement. Mais ñun imaginer lu ñu doon daj ñun pour seetaan Bul Xool. Liñ doon daj ñun, alaaji, pour seetaan Bul Xool. Bul Xool dina nekk ci kër gi. Télé bi def 6 mois wala 7 mois, canal gi def 2 ans, ngay soog a xam code Bul Xool bi. Kon ça veut dire yow boo amul Bul Xool, amoo feneen fooy seetaanee loolu. Amoo feneen foo koy seetaanee, feneen feneen. Mais imaginez xale yi léegi seen téléphone yi, tout servi sur un plat. Yow bu ñu la teree nga génn ba man dama naan sama gars yi, dama naan leen ñun. Temps booy naka lañ doon def bay gisee? Comme léegi yow man mënumaa ñëw sa kër te woowu ma la téléphone laaj la ndax si laa yaa ngi sa gàlle. Il faut que ma xam ndax yaa ngi sa gàlle pour ma mën a déplacer wu.
Wallaahi.
Mais léegi ñun dañ doon gisee saa ñu yor ay téléphone. Man loolu bokk na ci li ma gën a yéem man. Saa ñu yor ay téléphone, on se fréquentait. Di gisante te du ñu doon laajte xoolal. Du ñu doon wootante naan booy foo nekk, parce que amuñu woon téléphone. Duñ doon messageante naan booy tu es chez toi. Xoolal léegi ni mu sama xarit yi ma gën a jege, mes amis d'enfance yi ma gën a jege, mënumaa déplacé wu dem seen kër nii te laajuma ko ndax yaa nga fa. Te pourtant bu njëkk ba dañ doon gisee te amuñu woon téléphone. Mais léegi te mais gis nga lu bizarre loolu.
Wallaahi dëgg la.
Léegi gën a garaaw nag mooy influence extérieure bi nekkatul extérieur. Léegi imaginer ñun sunu temps booy Bul Xool. Léegi ñaata Bul Xool moo nekk ci biir kër yi? Te Bul Xool yi bu njëkk ba dañ leen doon codé. Léegi Bul Xool yëpp gratuit. Xale bi la nga koy tere mu dem fekk ko ci mbedd ba. Wala ña ngi koy tere mu fréquenté leen ci mbedd ba. Yëpp mu ngi ci biir Kër gi mu ngi ci kanamam.
kër gi.
Léegi li gën a garaaw, alaaji, li gën a garaaw ci yar, danga naan sa doom nangam baaxul. Nga ne ko tux baaxul. Wala nga ne sa doom naan sàngara baaxul. Alaaji, mu seetaan film boo xamante ne ci ay xale léegi sax Mickey yi dañuy tux. Mickey. Mickey yi dañuy tux, Mickey yi dañuy fóonante léegi. Barke Serigne Touba, Mickey yi dañuy fóonante, dañuy tux, dañuy sàngu.
Oui, te xam na ni Mickey yooyu xale yi koy seetaan.
Mickey yi laa la wax, dañuy fóon, dañuy tux léegi, Mickey yi di loolu.
Homosexualité, lesbianisme.
Homosexualité, lesbianisme, lépp. Yaa ma gën a xam, mu ngi ci Mu ngi ci Mickey yi léegi.
Ci Mickey yi.
Bu nekkut Mickey yi, nga gis ay magum jëmm. Yow da nga naan sa doom nangam baaxul. Mu gis magum jëmm di def loolu.
Di ko def, oui.
Kon yow nan ngay mën a aaree say doom? Naka ngay mën a wegee say doom? Suturaal say doom ba nga xamante ne yenn perversion yi duñ ci jàll. Ñun ñi nga xamante ne amuñu woon lii sax, am nañu sunuy xarit yoo xamante ne durant notre enfance peut-être ñun Yàlla suturaal nañu, mais am nañu ay xarit yoo xamante ne dugg nañ ci xeetu perversion yu ne ci seen ndaw. Mais peut-être ñun Yàlla suturaal nañu ba nga xamante ne defuñu yenn yii. Même bu dee gënuñu kenn. Mais actuellement naka ngay def ba influence extérieure boobu du dugg ci sa doom? Te ñun bu njëkk ba, alaaji, ba tey ci la génération bi ñu doon ñun, paa yi koñ ba, paa yëpp la ñu ragaloon ñun. Ñun boo génnee fii dugg fee, papaay diw, papaay diw, dañuy mel ni sa papa ngay dem seeti. Paa yëpp lay corriger. Paa yëpp participer ci li nga xamante ne moom mooy éducation wu booy. Mais léegi est-ce que sax léegi familiarité boobu mu ngi am wala ça a tendance à disparaître? Est-ce que way juru jaambur ni mu doon jëlee ay responsabilité ci doomu jaambur, est-ce que mu ngi am ba léegi? Ndax les gens ont tendance vraiment à laisser la responsabilité à l'autrui.
Doomu jàmbur léegi, jàmbur du ca léegi dañu koy bàyyeeg baayam, bàyyee kook ndeyam. Bu baaxee ndeyam, bu baaxee ba ndeyam. Waaye daal alaaji, réflexion la boo xamante ne c'est lancé. Est-ce que xale yi am 16 ans, bu ñu leen teree dugg ci internet bi dina nang? Waaye ñun de ba ñuy am 16 ans, ñun xamuñu woon luy internet. Ah, te pourtant nag ça a bien participé nag. Ñun ba ñu demee sax ñun màgg ni découvrir internet la sunu lu bari yàqu ñun. Waaw alaaji, internet li gën a garaaw, xam nga lan la? Nañ ko seet ñun ñii ñëpp. Sa concentration lay njëkk a yàq.
Wallaay dëgg.
Waaw, day détruire yow liy concentré wu ci yow.
Oui, ndax temps bi nga doon am yëpp yaa ngi koy participer.
Waaw, xoolal, même boo ko participer, ñun léegi mënatuñu seetaan ñun lu gudd.
Déedéet.
Mënatuñu ko. Mënatuñu seetaan lu gudd. Da ngay xool sax émission yi alaaji, da ngay ñëw émission bi yéeg, mais ni ngay gën a demee nit ñi di wàññeeku. Ni ngay gën a demee, di nga ñëw émission bi nekk 2000 personnes. Ngay dem une heure de temps. 2000. 1h30 nga gis ñu rocceeku. 1500, ni ngay gën a demee. Mille, tu vois rarement des gens yoo xamante ni mën nañu toog focus 2 heures de temps seetaan benn émission, 2000 personnes toogandoo seetaanandoo benn émission ba mu jeex tàkk.
Gëmuma ko de.
Ça n'existe plus. Parce que loolu xam nga lan moo ko rey ci ñun? Mooy sunu esprit la internet tàmmal lu yomb. Tàmmal information bu gaaw. Gis nga léegi yow boo ñëwee sax, bu ñuy nuyoonte nii sax day énervé nit ñi.
Wallaahi.
Waaw, bu ñuy nuyoonte si laa noo def ci nit ñaari nit ñoo xam ne démb la ñu soog a gisante.
Wallaahi dëgg.
Ñu toog nii ci direct bi, si laa ça va, yaa ngi si jàmm, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Adja Debbo, maa ngi nuyu Delphine. Gars yi dañ naan aller vers l'essentiel, aller à l'essentiel. Parce que internet moo ñu jël jàppal ñu lépp ne c'est l'essentiel qui compte. L'essentiel, xam nga lan mooy l'essentiel? Mooy ñu jël actualité boo xamante ne waroon nañu koo jël def ko yaatal 10 minutes, expliquer la benn scandale. Expliquer la nu mu demee, fu mu jógee, fu mu jaare. Mais da ngay ñëw TikTok, ñu jël vidéo bi defal la ko 30 secondes.
Wallaahi.
Xoolal yow, durant une journée, vidéo yi ngay seetaan yëpp 30 secondes la. 30 secondes. Xoolal léegi même ñi nekk TikTok, bu ñu demee vidéo bu nekk 4 minutes, xoolal dañ lay defal sax accéléré.
Wallaahi.
Léegi gis nga même boo demee ba TikTok, da ngay gis boo defee nii, mu accéléré. Da ngay gis fois deux. Xoolal léegi même vocal yi.
Pour mu gën a gaaw.
Pour mu gën a gaaw, même vocaux yi. Vocal yi nga xamante ne dañu koy recevoir. Xoolal dañ lay defal accéléré vocal une minute, da nga naan waaw kii vocal une minute la ma yónnee. Xoolal vocalu 2 minutes. Il faut nga accélérer ko def ko fois deux parce que lan la lii concentré wu ci yow détruire nañu ko.
Wallaahi.
Parce que sa àdduna yëpp ay vidéo yu ndaw ngay seetaan, tu scroll. Tu seetaan plus de 200 vidéos. Vidéo bu nekk 30 secondes la.
Oui, di scroller rek.
Waaw, nii nii nii, vidéo bu nekk 30 secondes nga seetaan ci ay 1000 durant la journée. Léegi yow fooy jaaratee dootoo am temps wu wala dootoo mën. Parce que lay concentré wu ci yow di seetaan, di réfléchir, di nangam loolu man ak sama morom. Man alaaj man mënuma seetaan film bu def une heure de temps.
Bëri nga ci morom.
Mënuma ko man. film ni Xoolal loolu mooy yi ma gën a li ma gën a raté sama life wala li ma gën a métti sama life temps booy su ma doon seetaan Van Damme Jet Li wala ay kii ay Jet Li.
Man noonu laa mel.
Alaaj dama doon dund film bi parce que temps yooyu aw TikTok amul. Da ngay concentré wu. TikTok amul, Instagram amul. Aw ma woon dara. Xoolal kasetu film yi. Da ngay toog ne nii booy ci biir film bi ngay dugg. Mais léegi mënatuma loolu man. Mënatuma seetaan film man ba dugg ci biir film bi. Ba dugg ci biir dund film bi. Mais léegi à chaque fois maa ngi naan ni yaa ngi seetaan film yor sa téléphone. Bu benn action ne faraj nga arrière tuuti parce que lii li ci internet yàq na sax sunu concentration.
Wallaahi.
Léegi nag ñun li ñuy dund nii, naka la ñuy def ba sauver ñun sunu doom yi, ba duñu ko dund?
Protéger ndaw ñi.
Protéger ndaw ñi. Loolu nag la li nga xamante ne moom moo di premier ministre Ousmane Sonko annoncé création wu benn comité de réflexion. Maanaam lii di nga gis ay nit ñoo xamante ne mal intention di wër ci télé yi di fen naan léegi nee na sax léegi dañuy kii dañuy nangam.
Xañ leen seen liberté.
Waaw. Ousmane dafa ne benn comité de réflexion boo xamante ne dañuy annoncé création wu benn comité de réflexion boo xamante ne moom moo chargé lan ñu ne étudier une mesure radicale. Maanaam étudier mesure boobu lan la? Moom mooy interdiction de l'accès à l'internet aux mineurs de moins de 16 ans. Ousmane dafa ne dañoo war a teg benn comité boo xamante ne Comité de réflexion la boo xam ne day chargé naka la ñuy def ba interdire xale yi nga xamante ne amaguñu 16 ans ñu accéder à internet. Mais loolu tamit, loolu man ku amul 16 ans sax daa warut a am téléphone, alaaji.
Waaw, warut a am téléphone.
Waaw, nañu waxante dëgg. Fii boo amul BFEM waragoo am téléphone.
Wax dëgg Yàlla.
Mais léegi boo ko waxut, ñoom seen yaay yi ñooy kaas. Boo ko waxee fii, seen yaay yi ñoo naan buñ demee école dañ leen war a woo. Yéen seen yaay yi naka lañ leen doon woowee bu ngeen demee école?
Mais xoolal dossier yu ñuy waxtaanee fan yii yëpp, da nga siy gis ay ndaw yoo xam ne 17 ans nañu am.
Ñu jël leen.
Nu jël leen, nu bokk ci réseau yi, nu leen di envoyé ay vidéo yoo xam ne. Doo comprendre.
Léegi yow imaginer, da ngay gis koo xam ne mu ne sa doom warta yor téléphone, nga ne non, dama ko jënd pour bu demee école ma koy woo.
Caaxaan rek, bu demee école jàngi ji.
Te yow ba nga doon jàng yoroo woon téléphone, kenn daanu la woo.
Fontu rek.
Yow nga muy jàngi, jaar ci yoon, dem foofu fekk fa ay monsieur ak i maître. Jàng ba pare dellusiwaat ñibbi ci kër gi. Diggante boobu woo téléphone fan la ci xaj? Wala nangam. Mais dañuy day utal fu mu toll nii, dinañ la utal ay excuses yoo xamante ne dafay mel ni lii mënatul ñàkk léegi ci dundu bi. Waaw, mënatu cee ñàkk. Nanu dem nag, dinañu xam fan la ñuy jëm ak léegi. Ñu ne initiative bi, alaaji, moom la présenté lors de la clôture des assises des daara. Moom moo nekk ndaje moomu nga xamante ne moom ngeen gis. Moom mi nga xamante ne moom moo di le chef du gouvernement dafa justifier lii par loolee nga xamante ne moom moo di nécessité de protéger les valeurs sociales et morales de la société sénégalaise. Valeurs sociales et morales de la société sénégalaise. Léegi alaaji, xale yi yaratuñu leen ci ay valeurs, yaratuñu leen ci sociabilité, yaratuñu leen ci jonjante ak nit ñi, foo ak ay nit, foo ak ay nangam. Alaaji, léegi xale yi, xam nga la moo leen di yar? Aram sam-sam.
Oui, moo di yar de.
Aram sam-sam, aram sam-sam, guli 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 guli, sam sam sam, aram sam sam, aram aram guli guli.
Ni ko lay dëgg la.
Ak xaw ma beneen wuy xale ba. Xaw ma lan baaba. Moo tax xale yi, alaaji, koo ci gis.
Wow bët.
Wowuñu bët, xale yi comme ay dof. Barke alxuraani karim. Xale yi ndaw yi nii. Xale yi ndaw yi. Da ngay gis seen yaay di leen téye ñaan tonton Victor. Non, non, sérieusement alaaji, wóor na Yàlla, xale yi comme ay attardé, comme ay attardé. Parce que au lieu ñu tegal leen ay nit. Xoolal ay xale yu téye ay oto daal. Buum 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 buum.
Wallaay jàngalul leen, jàngalul leen dara. Bu ñu génnee moom yeneen nit dañuy doon.
Xale yi naan ho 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 ho.
Wallaay dëgg la.
Di daanu, xoolal, di prier, di naaw, di kii, parce que lan la yow yaayam. Lenn la bi yar bi, lenn la yar bi du waxtaan ak xale bi. Du jéem ko nangam, du jël ko ay jouets yu intelligent peut-être ñun du kii foo yu nangam. Mais xale yi yëpp ñu ngi jël xale yi di leen tegal ay Mickey, ay oto yuy naaw, ay kii. Xale yi mel ni ñu ay attardé intellectuel. Ay xale, xoolal xale yi léegi pour ñu wax problème la. Peut-être sax dina am ñu teel a wax, je sais pas. Mais xoolal rek ñi nga xamante ne jël nañu beneen cadre di jéem lu au maximum di aar seen doom yi, di soril écran bi ci ñoom, di soril téléphone, di jéem a sociable ak ñoom. Ñii jël seen doom yi yóbbu daara, ñii nangam, dama tudd daara nii, mais peut-être beneen mbir. Ñii yóbbu, mais xoolal xale yi ni ñuy màggee sainement, intelligent, posé. Mais yeneen xale yi nga xamante ne aram sam-sam ak nangam ak guli guli guli, seen doom yi dañ leen di jaaxal. Koo ci gis moom Mohamed moom daa dëgër bopp, Mohamed day yàq rek, parce que ñi muy seetaan yàq rek la ñuy def.
Oui. Wallaay dëgg.
Waaw, Mohamed boo xëyee di ko tegal ay yàqkat, muy seetaan ay Mickey yu yàq ba pare nga ne ma Mohamed du yàq, Mohamed yàq rek lay def. Alaaji, mu ne il est parfois plus dangereux de diffuser l'acte prohibé que l'accomplissement de l'acte lui-même. Waaw, parce que siwal jëf ju bon parfois sax mooy gën a garaaw jëf ji ci boppam. Parce que boo ko siwalee, mun na am sax, alaaji, siwal googu yaa ma gën a xam. Ñu ne à force d'entendre de tels actes, on finit par les banaliser. C'est pourquoi il faut protéger la société. Moom la Ousmane Sonko expliqué. Ñu ne selon lui, loolee nga xamante ne moom moo di régularisation accès internet dina inscrire dans un cadre plus large de préservation des valeurs culturelles et éducatives, notamment sur les enfants et les adolescents.
Moom mi nga xamante ne moom moo di premier ministre, nee na a également placé initiative boobu dans le contexte de la souveraineté nationale. Et moom dénoncé na ce qu'il considère comme des pressions internationales exercées sur le Sénégal à la suite des durcissements des peines concernant l'homosexualité. Alaaji Abdoulaye Sylla. Kon daal lii moom na ci borom xam-xam yi incha Allah xalaat. Bu ko defee ñu xool nees def.
Xam naa moom boo moytuwul ci ab projet de loi lay daal di mujjee. Très bien, jërëjëf Gaye, merci beaucoup, jaajëfal la bu baax a baax. Daanaka fi nga ko daanale na ni desandi ba tey muy borom ñaari tur yi kin ci mujjee teg loxo di wuyoo turu As John. Naka démb mu jàkkaarloo ki nga xam ne nag moo di la juge d'instruction fële ca tribunal bu Pikine Guédiawaye, dañ ko daal di mujjee placé sous mandat dépôt ci li nga xam ne nag moo di mbirub Pape Cheikh Diallo. Daanaka bëri na ay chef d'accusation yu ñu daal di gàll ca ndoddam. Bis njëkk rek bokk na ci acte contre nature, transmission volontaire du VIH sida, mise en danger de la vie d'autrui ak li nga xam ne nag moo di jëfandikoo lii di ab drogue. Donc moom As guddeem bu njëkk nag démb la ko daal di def fële ca kaso ba. Waaye tamit boo moytuwul ci côté arrestation dina si daal di bëri ginnaaw ba.